Jumia Black Friday dikkati na, c'est du 6 au 30 novembre jusqu'à 80% de réduction. Hey, parel ma.
Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës: jéye ca wetu terrain bu Xaar Yàlla, ñaari tout tànk yu góor luy tolloog rek 3 at jàpp 5 at ñoo ñàkk seen bakkan. Poto béton moo daanu ci seen kaw ci jamono yi nga xamante ne ña nga doon foo ca wet ga. Am na keneen ku ca jëlee gaañu gaañu yu metti. Loolee merloo lool askan wa, rawatina ak ndaw ya xëy rek kon doon manifester ba baare voie publique ba. Lii nag benn néew la boo xamante ne rek ñu ngi ko jëlee ca géej yi fare fële ca Soumbédioune. Sapeur pompier nag ñoo daal di rek dugg ca biir jëli ko gannaaw ba ko ay nappkat gisee. Waa moom nag xamuñu góor la, xamuñu jigéen la, mënuñoo wax ci moom lu leer nañ ndax anam ñu fekkee néew ba dafa doy waar, dafa dem sax ba tàmbali woon di yàqu, ba tax na nag ñu denc ko ca sëg yi nga xamante ne moo féetee foofee ca Soumbédioune. Bëccëg bi ñu jagleel forces armées bu Sénégal nag, tey lañu koy màggal ca diwaanu Ndar. Niñ ko waxee rek, xam ngeen ni lu soxal wàlluk mbëkk mi nag dafa doon lu am solo. Néew boobu ñu gis sànq sax, maa ngi koy wax ca Soumbédioune, ñi nga xamante ne ñoo ca jot a wax dañu jàpp ni nag da doon tukki jaare ci géej gi. Forces armées nag seen xeex ren ji bokk na nag ci gën a sóob seen loxo ci wàlluk mbëkk mi fële ca diwaanu Ndar. Màggal nañ ko fa bu baax a baax. Lu soxal loolu ba tey, gis nañu ne sax ne chef suprême des armées nag moom mi ngi daal di àddu rek ci bëccëg bi, ndax bu weesoo kon mbëkk mi, jàpp leen ni soldats yi ñi ngi xeex wàllug mbas mi, ndax dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax. Moo waral président Macky Sall nag daal di leen soññ daal ñu gën a baral xeex bi, ndax li nga xamante ne nii moom mooy mbas mi faaw ñu gën cee taxaw, waaye tamit nañu gën a taxaw ci suñu frontière, gën koo mën a aar. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Nees ko waxee woon ci ponk yi, jëye nag moo am fële ca terrain bu Xaar Yàlla. Ñaari tout tànk yu góor yuy toll rek daanaka ci 3 jàpp 5 at ñoo ñàkk seen bakkan. Poto béton nag moo daanu ci seen kaw ci jamono joo xamante ne nag ña nga doon foo ca wet ga. Am na ca sax koo xamante ni tamit keneen ku ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Askanuk Xaar Yàlla nag mer la ñu xëyee, rawatina ak ndaw ña dañoo xëy sax daal di baare voie publique ba. Aminata Mbaare Sow ak Pape Sangone Mbaye.
Jéye ji mu ngi amee fii ci terrain bu Xaar Yàlla. Ñaari xale yu góor yu ndaw yu war a am diggante 3 jàpp 5 at ñoo ñàkk seen bakkan. Ñoom nag benn ci poto yi moo daal di daanu seen kaw.
Démb su guddi dañ ko fi teg, ñu xëy suba si ay xale yu ndaw ñëw yéeg fi. Léegi bu ñu fi yéegee nag, dañoo affaire bi dafa daanu seen kaw. Léegi bu ñu si daanoo nag, am na booy si ñàkk seen bakkan nag. Ñun heureusement ñun dañ ko fekkee. Ñun bu ñu fi fekkutoon kon booy fi la ñuy décédé, parce que dafa amoon si ñetti booy la woon. Kenn ki dafa teg si dënn bi, kenn ki mu tegu si loos bi, kenn ki nag ci la dal si tànk yi. Kooku moo doon yuuxu. Loolu moo ñu may sax ñu mun leen dégg dem sauver leen, parce que bu leen yëkkati sax, man maa ngi nii sama loxo ci laa gaañu, parce que man bokkoon naa ci ñu doon yëkkati pour génnee leen.
Moonte xale yi faral di defee football ci terrain bi lee yëkkati woon nañu kàddu démb ci ngoon bi ñuy wàccee poto yile, ne woon nañ ne danger la.
Démb su guddi ngoon lañ ko fi wàccee. Ñi ko fi wàccee mooy ñi di defar poto lampe yi, ñoom ñoo ko fi wàccee. Te nee nañu pour Médina la, pour Médina. Mais yaay booy, fii du dépôt, fii terrain de football la. Fii xale yu ndaw yi ngay gis yëpp fii la ñuy footballé. Bu ñu yeewoo fii la ñuy foowee, ñun ñëpp fii lañ foowee ba Yàlla def ñu lum ñuy def. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon ak lépp lu mu munta demee, nañ ñu respecté waa Xaar Yàlla.
Ndaxte fii ci terrain bi le, xale yu ndaw yi ak ñi nga xam ni dañuy faral di def entraînement fii la ñuy fréquenté. Ñoom ñu jàpp ni poto yi nga xam ni nee nañu Médina lañ ko jëmaloon, lu tax ñu koy juug fii ci seeni bërëb bi ñuy jouer football.
Lii di ñëw, lii Médina la waroon jëm. Médina du ñëw na ko fi wàccee. Médina, commune Médina la waroon jëm. Du ñëw na ko fi wàccee fii Xaar Yàlla. Du ñëw na ko fi wàcc fii Xaar Yàlla. Maa ngi ñaan nag état bi nag lu ñu si mën a def na ko ñëw jénnee, parce que fii ñaar ñetti terrain lañu am, amul beneen terrain. Xale yi suñu yeewoo suba teel fii la ñëw fii foo di def lépp.
Fii terrain la boo xamante ne booy bëri fi la ñuy fooyee, fi la ñuy fubalee, fi lañ am, fi la ñuy fooyee. Yaa may dégg, fi la ñuy entraîné. Lii du yoon, nañu ko ne dëgg. Xoolal ñuy dee léegi, seen waajur yi ñàkk nañ. Pour lan? Pour lan loolu?
Lii nag di ab jàqare ci askan wi yeewu fii ci Xaar Yàlla. Loolu waral ñu wàcc ci mbedd mi wane seen naqar. Xale yu góor yi ne.
Lii nag ñoom ñoo ciy jógal seen bopp ngir mu dakk.
Aminata Mbare Sow, bu ñu jógee xaar yàlla rek dañuy wutali Soumbédioune. Soumbédioune nag, ca géej ga gis nañu fa nag ab néew boo xamante ne sax demoon na ba tàmbalee yàqu, waaye nappkat ñoo ko gis, waaye sapeur pompier ñoo dugg rek ca géej ga génne ko. Moom waajooju sànq la ci boori tàkkusaan ñu fekke ko nag ci anam yoo xamante ne anam yu doy waar la, ba tax na sax jot nañu koo denc rek ca sëg ya féete foofe ca Soumbédioune. Ba ñu laajee nag ñenn ca ña teewe, ñoom la ñu xamle rek mooy waa ji daal ku doon tukki la jaar ci géej gi. Ñu teewlu leen ci micro Mbisando ya.
Ñun par incidence rek lañ jékki-jékki gis lay teew suñu kanam, am ay mool yu baax yem si takk ko, diri ko, indi woo sapeur yi, ñu ñëw ñu jenc ko fii. Ñu ne nag suñu devoir citoyen mooy lenn: nit bu faatoo, ñoom bu ñu defee seen devoir jenc, ñun ñaan rek moo ñu war. Ak ñaata at laa am fekkuma almeeri sax ñu fiy suul ba léegi. Kon moom mi nga xam ne moom lañ fi mujjee jenc fii, kañ lañ ko tëj? Yàgg na. Kon destin am fii la woon. Mooy nañu fexe sensibiliser xale yi, waxtaan ak ñoom, xool nuñ leen jàppale, ut ay moyens teg ñu xaw a dindi lii tuuti, parce que lii bu continuer nii dinañu jeex tàkk. Mënuñu ko xam, mais si li ma seen ma gis ko man, kii góor la. Mais tey ay mbokkam boo demee ñi ngi naan fii ak 2 at mu tekki yónnee leen. Boo doon sax ay mbokkam dinañ ko xam jot ko, mais état bi mu nekkee nii dafa yàqu, yàqu na yàqu yàqu bu doy waar boo xam ne kenn mënu ko jël yóbbu ko fenn. Xam nga ne kii tey ba muy juddu ngénte nañ ko, am na ndey, am na baay, Elimaan toog na, tudd nañ ko, ngénte ko ngénte bu neex, mu am njaboot. Tey ay mbokkam bu ñu waxoon ne mi ngi fii tëdd, buñ ko yëgoon fa ñu dëkk tey duñu nelaw.
Mangook la ñu njortu rek la ne da doon jéem a tukki kon jaar ci géej gi. Loolee di wane ni kon mbëkk mi daal ma ngay wéy di jaaxal askan wi, rawatina ak askanu Sénégal. Ren ji sax boo xoolee bëccëg yi nga xamante ne nag moom la ñu jagleel forces armées bu Sénégal, dañ cee waxtaan bu baax a baax nañu gën a fexe rek ba xeex li nga xamante ne ni moom mooy wàllu mbëkk mi, waaye tamit nu ñuy fexee ba gën a aar suñu frontière. Fële ca diwaanu Ndar màggal nañu ko. Ñu teewlu commandant zone militaire numéro 2 ak gouverneur bu diwaanu Ndar Alioune Badara Niang ci micro Ousseynou Diop.
Gis ngeen ci stand yi ñu romb yëpp, ku ci nekk à travers matériel yi mu yore, à travers li muy def, à travers leurs résultats, wane nañ ni kat protection des frontières, c'est une mission globale et que ku nekk par rapport à tes compétences, mais am nga ci wàll booy war a doxal pour que le résultat quand même.
Parce que renseignement yi ñu amoon Saint-Louis, ñu bokkoo ko, mutualiser ko, mu jóge même aire marine protégée dem si marine bi, dem gendarmerie, dem police, dem armée. Loolu moo nu tax tey jëlee ñu mën a jàpp ñu bëree bëri file, ah ñu mën a jàpp ñu bëree bëri file, parce que Saint-Louis dañ defoon yoon rek zone de transit la, mais nekkal Saint-Louis également zone de départ la. Am na ñu identifié ñu bëri, ñu nekk fii Pikine, ñu nekk fii Ndiébel Gandiol, ñu nekk fii ci Langue de Barbarie bi. Mais li nu sonal mooy li nga xamante nit ñi duñu wax, ah parce que ala bu fekkee renseignement bi doxul ni mu war a doxee, population bi jàppale wuñu, njaboot yi rek ñoo si loru, parce que dem si géej gi moom fii ba Espagne moom 50-50 la, da nga egg wala nga dee ci.
Mbëkk mi nag du rek l'armée bi ci la nekk di xeex lu soxal mbas mit. Gis nañ ni ba mu dooree ci Sénégal, taxawaay bu am solo bi nga xamante ne amal nañu ko. Loolu it bokk na ci li ñu waxtaanee ci bëccëgub tey jii. Ki nga xamante ne moom mooy chef suprême des armées, président Macky Sall, soññ na l'armée bi daal mu gën a baral xeex bi ci wàllu woowee, gën a fexe nag ba ñu gën a fekk rek suñuy frontière. Waaye la mu leen soññ it bokk na ci ñu gën a taxawit ci àll bi nga xamante ne ñu ngay gën di dagg kon bant yi. Dañu ci teewlu Pape Fara Ñing.
Sargal ñi nga xam ne danoo faatu ci lii di wàllu guerre, noonu la cérémonie bi daal di tàmbalee ci kanamu nag haut gradé yëpp. Président de la République di dëggal ne suñu amee résultat yu baax yi ci wàllu mbas mi, armée bi dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax.
Nous le devons en partie à
Suñu amee résultat bu baax bi ci mbas bi, benn partie bi mun nañ koo jox engagement sans faille bu force de défense et de sécurité. Ñoom contribuer nañ bu baax a baax ci wàllu couvre-feu bi, surveillance des frontières, prise en charge yenn ci malade, naka noonu yóbbu dund yi nga xam ne moom la ñu jagleel askan wi ci aide d'urgence bi nga xam ne moom lañ doon amal bi Covid bi amee.
Lors de la distribution des aides d'urgence à nos populations.
Ci.
Ci jamono ji nga xam ne dëkk yépp nag ñoom dañ leen a menacé, ndax frontière nekkatul ay frontière terrestre wala aérien rek, tax ba njiitu réew mi ne armée bi war nañoo gën a yokk seen xarañteef, ndax nag fu ne lañ ñu mën a songee.
Parce que si la frontière reste toujours pertinente au sens classique, c'est-à-dire terrestre.
Bu dee nit ñi dañoo jàpp li nga xam ne moo nekk frontière ci wàllu suuf ak ci jaww ji, am na yeneen yu gën a doy waar, ndax jamono ji yooyoo gën a naqaree xeex, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu terrorisme, cybercriminalité, ay crimes transfrontaliers ak loo xam ne jëm na ci wàllu alam gi di environnement bi ak lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram.
Criminalité et aux crimes transfrontaliers, aux périls environnemental et sanitaire, entre autres.
Chef suprême des armées daana engagé bu baax a baax ñi di armée bi ñu xeex bu baax a baax daggub garab yi fële ci diwaanu Casamance, bu ko defee ñu mën a sàmm sunu àll wi.
C'est dans le même état d'esprit que nous devons rester mobilisés.
Danoo war a nag mobiliser bu baax, daal di taxaw ngir xeex nag daggub bant yi, maanaam garab yi ci àll bi. Looloo tax nag maa ngi resté déterminé ngir accompagner bu baax a baax lii di armée bi, naka noonu fexe tamit daal di moderniser ko, lépp ci équipement ñu jox leen ko.
À accompagner la montée en puissance et la modernisation des forces armées.
Forces armées et protection des frontières, loolu nag mooy thème 17eelu édition bi. Président nag nee na dina équiper lépp loo xam ne jëm na ci wàllu armée bi. Ci cérémonie bi nag daal di nay baptiser ñett ci ay promotion yu génn, décoré ñoo xam ne dañoo gaañu ci wàllu guerre. Mbir mi nag mu ngi nekkoon ci teewaayu président bu Conseil économique, social, environnemental di Idrissa Seck. Mu nekk génnam bu njëkk ci watu njiitu réew mi gannaaw bañ ko falee.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Pafara Ñing. Dex ga nekk fële nag ca Mbaaw, la ñu fa gis yéeme na, ay jën yu baree bari sax yoo xamante ne mënee su koo xayma, ëpp na rek ay junni junni di dem la ñu fekk nag mu dee. Ñu ne nag lu ko sabab lan la, kenn xamagul. Dañu njort rek ne xëy na camion yooyu di vider nag di fa ñëw, la ñu fay sotti di tooke mu indi nag jafe-jafe boobu. Am na ñoo xamante ne leneen la ñu wax, ndax la ñu jàpp rek mooy canal bi dox ci diggante kon dex ga ak géej ga moo indi jafe-jafe yooyu. Directeur de l'environnement Baba Dramé xëyoon na fa, ñu teewlu ko ak Salif Sow.
Dañ fi ñëwoon tey ngir nemmeeku ci situation bi nga xamante ne population yi ñoom ñoo ko constaté, alerté par voie de presse, maanaam jën yi nga xamante ne dañoo xëy suba teel rek fekk la ñu dee ci berge marigot bi. Alors loolu nag li ko mën a expliquer bari na, mais ba tey jàppaguñu ne pollution la wala empoisonnement la wala leneen la. Donc ñu ngi xayma di gëstu avec ñi nga xamante ne seen xel màcc na ci, maanaam laboratoire yi nga xamante ne ministère de l'environnement agréé na leen pour ñuy mën a def analyse qualité des eaux, pour ñu xool niveau de pollution bi au niveau du marigot de Mbao, parce que tooke yi fii nekk wala voilà yeneen xeetu pollution yi nga xamante ne mën na expliquer situation bi. Waaye aussi ci biir waxtaan bi am na ñu ne maanaam tuyau bi nga xamante ne dañ ko fi installé il y a quelques mois de cela mën na expliquer jën yi jógee ci géej gi dugg ci marigot bi. Te xam nga bu nekkee ay jën yoo xamante ne la seen milieu naturel, milieu boo xamante ne la c'est suffisamment aéré, seen dëkkuwaay maanaam c'est suffisamment aéré, ñu xëy suba teel rek retrouver wu ci biir marigot bi, mën na indi ay jafe-jafe. Ñoo xamante ne dañ ne camions yi nga xam dañuy vidanger, dañuy ñëw ba ci ndox mi di ko fi sotti. Waaw, bu nekkee ne loolu moom lu am la, yoon mayewu ko. Waaw, yoon mayewu ko, parce que le marigot de Mbao maanaam milieu récepteur la, marigot la, waruñu fi sotti ay eau de vidange. Il faut que ñu organiser wu ak population yi, gën leen ñaax pour que ñuy def surveillance bi, pour que ñi nga xam ne dañuy ñëw di sotti ndox mi foofu ñu mën leen arrêté, ñu bañ ko fi def.
Fële ca Bambey, daara ju kawe jooju ñu duppee nag Alioune Diop, étudiant ya fa nekk dañu xëy tey dox ba jam ñaajo ngir nag wax ak seeni kilifa, ki nga xamante ni moo leen jiite di seen jëwrin. Mu nekk nag métit woo xamante ni ñoom étudiants yi ñu ne ñu ngi koy dund boobu ba tey, jafe-jafe yoo xamante ni daara jooju am na ko te kenn taxawu ci. Loole nag la ñu bëgg ñu déglu leen si Babacar Diouf.
Ginnaaw bu nu xeexee xeex yu bari te wute bu bees, lañu jël dox ak seeni tànk jëm Ndakaaru ca ministère de l'Enseignement supérieur. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci université Alioune Diop de Bambey nee nañ dootuñu toog rek di xaar autorité yi nga xamante ni fulaaluñu leen benn yoon.
Depuis boobu ba léegi ñu ngi def ay manifestations, wàcc ci tali bi, def ay sitting, def ay sorties médiatiques ak i savoir des points de presse comme conférence de presse, mais gis nañ depuis boobu ba léegi amuñu benn satisfaction ci point yooyu noonu. Te depuis boobu ba léegi tamit gis nañu perte nañu 6 mois à cause du Covid bi. Loolu tax na ñu ne duñu laal pédagogique bi, mais ci li ñu seetlu, comme laaluñu pédagogique bi, autorités yi kenn faalewuñ ñu. Loolu tax na nag tey ñu jël décision ne dañuy marche dem ministère de l'Enseignement supérieur pour que moom à son niveau engagement yooyu mu jël mu respecté ko.
Étudiants yi ne li ñu tàmbali tey dañ ciy dem ba jeex, luñ ci am jël.
Suñu objectif mooy dañuy dem ba biir ministère, fas yéene wu ñu dellu ginnaaw, tànki kanam kese la ñuy teg. Waaw, ça dépend bu ñu yeggee, mais pour l'instant pare wuñ pour dem yëngal, mais dem ministre bi recevoir ñu, ñu waxtaanaat ak moom, mu jël engagement yi nga xam ne jëloon na ko ci au niveau de l'université Alioune Diop, mu respecté ko. Loolu moo tax ñu dem marché yi.
Coordination étudiant université Alioune Diop de Bambey, ñoom li ñuy laaj mooy ñu tabaxal leen ay pavillon yu bees, yeggaleel leen tamit restaurant bi nga xamante ni 500 places lay def te ñu tàmbali ko woon fi ay at a ngi nii. Ñoom tamit bëgg nañ ñu ubbil leen master bi nga xamante ni mooy may ñi nga xam ne ñoo nekk ci développement durable ñu mën a jàng ba am master.
Gannaaw njàng mi, ñu wax ci wàllu politique ak xale yu jigéen yeeg soxna yi nga xamante ne nag gën nañoo dëgër te dugg nag ci wàllu politique. Léeg-léeg dañu ciy dugg te duñu am nag xam-xam ba ca war. Moo waral nag ñu ne dañ leen di tàggat, gën leen a dooleel, ñu xam yan tànk la ñuy taxawee ci wàllug politique. Conseil sénégalais des femmes nag moo taxaw ci tàggat boobu. Rokiatou Gassama moom moo jiitee COSEF, ñu teewlu ko ak Ibou Diouf.
Tàggat xale yi, tàggat jeune fille, tàggat jeune femme yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci parti politique yi, mais également ñoom ñooy liggéey ci organisation société civile yi. Lu tax ñu war leen a tàggat mooy ñun dañu seetlu ne COSEF, comme ci li nga xam ne moom lay yëngatu toujours, mooy jëmale jigéen ci kanam, mooy fexe ba jigéen ñi nekk fi nga xam ne foofu la ñuy xalaatee, fa la ñuy nasee, fa la ñuy noccee, mais également ñu jëm ci parti bi nga xam ne day dem ci seen leadership, mais ci seen autonomisation également. Parce que dañu seetlu ne pour que ëllëg ñu am li ñuy wax relève générationnelle, mooy que di tàggat xale yi pour que ëllëg mag ñi buñ fi nekkul, ñoom ñu am compétence bi nga xam ne moo leen di jàppale pour ñu mën a toog fi ñu war a toog. Il faut que ñu tàggat leen tey, il faut que ñu jàppale leen tey, il faut que ñu renforcer seen compétence tey. Bu fekkee ne da nga bëgg réussir ëllëg, tey nga koy commencer ci renforcement, ci liggéey, ci gëm li nga xam ne moom ngay def.
Nangook ñu wax nag ci mbayum ren mi ak ñu bari ñu jàpp nag ni daal xel mën naa dal rek ci bu ñu yeggee nag ci góob. Loolu nag mu mel ne ay kàddu yu wuute la ci bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo jiite CNCR, di secrétaire général ba. Nee na nag ñoom, gannaaw ab nemmeeku boo xamante ne def nañu ko ci àll bi, gis nañu ne ay jafe-jafe nag am na ci wàllu gerte bi ba ci wàllu dugub bi. Ñu ne nag gerte ren boo mayul njëg li dana gën a cher, dana jóge 50 jàpp sax ba 60. Kon loolu nañu ko xoolaat. Amadou Mactar Mbow Mbodj, ñu teewlu ko ak Fatou Bintou Konté.
Am naa yaakaar bu baax a baax parce que comme nawet bi donc taw na, macha Allah, et am nañ yaakaar donc ñu am donc fu nekk ay record de production si fànn yëpp. Ñun baykat yi loolu lañ bëgg. Année passée 210 la woon, mais fi am na yaakaar ni fi ne dina yokku. Si yokkee moom vraiment fi nekk lu gën la si ñun. Fi nekk ay discussion la, CNA fi nekk moom mooy proposé prix bi, donc ñoo ngi waxtaan et certainement ak état bi, certainement donc bientôt fi nekk dinañ génnee prix bi aussi, prix boo xam fi mu daf ñu arrangé ñun paysans yi.
Ca Mali la ñu jëm rek, gannaaw faatuk ki fa nekkoon njiitum réew, ñu gën ko xam ci Amadou Toumani Touré. Tey nag boo xoolee àdduna wërngal këpp, ñu baree bari nag sargal nañu ko, moom moomu nga xamante ne jàpp nañ ni nag homme d'état dëgg la woon. Fii nag ci Sénégal am na koo xamante ne nii wëllëreem la woon, nekkoon na sax ki nga xamante ne daan na ko xelal lool bu baax, muy El Hadj Hamidou Kassé. Moom nag am na ay seere yu am solo yoo xamante ne def na ko ci kii nekkoon njiitum réew bu Mali, Ibou Diouf.
Ñu bëri ci ay mbokkam ak itam ay xaritam xamoon nañ diggante bi dox digganteem ak Amadou Toumani Touré, te mu nekkoon njiitu réew foofee ci réewu Mali.
Kooku nag moo wuyu ji borom ki nga xamante ne nekkoon na conseiller am di ay xaritam, di ñëwaat ci li nga xam ne moom la gën a xam ci kooku wuyu ji borom.
Président Amadou Toumani Touré, nit ku bëgg nit la. Xam nga, Senghor moo doon wax nit nitay garabam. Amadou Toumani Touré daf ko gëmoon lool, moo tax mu woyefal boppam. Mooy ki nga xam ne kilifa bu gën a kawe ci ab réew, mu nangu nit ñépp, nangu nekk doomu askan wi.
Amadou Toumani Touré général président kii di El Hadj Hamidou Kassé ne def na liggéey bu ñëpp rafetlu ci wàllu politique ca réew Mali ak itam ci biir Afrique.
Militaire la, waaye dafa xarañoon ci politique. Moom moo indi li ñu woowee consensus politique wala gestion partagée du pouvoir, mooy ne force politique yépp ak société civile bi ñépp booloo jiite réew mi, ku nekk indi sa xam-xam.
El Hadj Hamidou Kassé nag di wax ci xaritam bi, mu ne nag ku xamoon état la ak itam ku doon def ngir taxaw ñi nga xamante ne ñoom seen loxo dafa jotul ginnaaw.
Dafa dox ci biir Mali di dimbale xale yi, maanaam les enfants yi am pour ñu mën a jàngi école. Moo tax mu doon tabax ay école, di tabax ay centre de santé, di dimbale gox yi ñu am ndox mu sell, di am aussi assainissement, di am ay yoon yu baax.
Amadou Toumani Touré nekkoon njiitu réew Mali laata mu ñëw fii ci Sénégal wéyal dundam. Kooke nag mu ngi gànne si àdduna ci 4 fan weeru novembre atum 1948. Kooke nag jot na nekk enseignant, maanaam jàngalekat, laata muy jiite commandement parachutiste yi. Ci loolu sax moo ko yóbbu foofe ca bopp réewu Mali laata muy ñëwaat fii ci Sénégal rek wéyal dundam.
Ngoog ñu koy ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Ibou Diouf, ñu lay jaajëfal yow it bu baax a baax, sant yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Aram Touré pare na, ma delloowaat ko mu yeggali.